Teg ko ak Idrissa Seck miy jóg di leen ŋàññi. Ay waxam yamul foofee ba tey, ndax ci waxtaan wi mu seq waa Observateur, ma ngi cee xam le ne ñoom ci seen jëmi bopp ñoom ñoo ñi mën a taxaw ngir défendre ki nga xam ne moo di Macky Sall. Enquête dina kay mel ne ku naan leen gaawe ci, ndax Idrissa Seck ak bomb yi muy joor Macky Sall jeexagul. Am na lenn lu mu feeñalati, ndax nee na nguurug Macky Sall ba ñu yegg si dañ doon wax naan Abdoulaye Wade bàyyiwu fi xaalis. Idrissa Seck waxam ji da koy weddi, ndax nee na Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee bàyyi na ci trésor public lu toll ci 418 milliards, 418 milliards yoo xamante ne ji Abdoulaye Wade bàyyi na ko ci bopp réew bu Sénégal. Doom ji di Karim Wade bàyyi nañu ko muy tukki léegi. Direct Info moo ñu ko xëy xamal. Journal bi nañu la nga xam tere woon nañu ko muy mu bañ a génn réew mi ci enquête bi ñu def jëm ci wàllu bien mal ak i loolee, mujj nañu kon bàyyi Karim Wade. Te bu minuit jotee ba teg 40 minutes ak 5 di 0h45, Karim Wade dina jël roppalaan Royal Air Maroc génn réew bu Sénégal. Yéenekaay bi xamal nu ne moo di RADDHO, di Amnesty, di Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ñoom ñëpp jàpp nañu ci lu xettali ñi nga xamante ne ñoom ñooy libéraux yi. Populaire ka fa nekk moom la muy def xettaliwul benn yoon Karim Wade. Abdou Latif Coulibaly, jëwrin gi amee wàllu promotion bonne gouvernance, la mu xamle moo di Karim Wade li muy def mbirum haute trahison la, bu ñu koy topp nañu ko toppee loole, ndax ni muy doxalee ci wor gu mat sëkk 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 la ko teg. Ma teg foofee Pape indil ma Le Quotidien, ñu xooli Macky Sall mi dànkaafu ñi nga xam ne ñooy kilifay DP World di Dubai Port World. Yéene kaay bi nañu la mu leen xamal moo di nee na ñu wax ay waxi Dubai Port World boo xamante ne ji ay mbir la mu ñu créé ca Île des Vierges, loolee yëngalu ko yamu ca leen, ndax Macky Sall mi ngi xam le ne duñu mukk bàyyi ab société écran, maanaam société boo xamante ne ji dañ koy teg rek ay nit nekk seen ginnaaw, seeni mbir dara leeru ci. Mi ngi xamal Dubai Port World ne leen ñëm kilifa yi, bu fekkente ne bëgg ngeen a yàgg réew bu Sénégal, li ngeen di def teg leen ko ci yoon, teg leen ko ci wàllu transparence. Léegi tey ëllëgu Jean Lefebvre Sénégal leer. Li tax journal bii di L'As xëy ñu xamal ne Macky Sall dekkilaat na baarataal jafe-jafe yi mu amoon, xaalis bi ko nguurug Sénégal waroon a jox ba tax Jean Lefebvre Sénégal di sooxe. Yéenekaay bi xëy ñu ko leeral, xëy ñu xamal ne mooy L'As ne Macky Sall kon dekkalaat nañ jiital Jean Lefebvre Sénégal. La mu fa bëgg a wax moo di entreprise ba Macky Sall mi ngi koy suqaliwaat, ndax bor ya taxaw na kon ci wàllu fay ko. Ñu dem ci Walfadjri mi xëy ak ñun ci mbiru góor jigéen ñi ñu doon wax ak légaliser gi ñu ne dañ koy jéem a amal ci diwaanu Sénégal. Yéenekaay bii di Walfadjri xëy ñu xamal ne muy ONG Jamra di ñi nga xam ne ñooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ya foofee, nee nañu xel xalaatul ñuy indi Assemblée nationale ab loi boo xamante ne ji dafay daganal ak ngóor jigéen ci réew bu Sénégal ñu di ko wote. Grand Place xëy ñu xamal ne du ONG Jamra ak député yi rek ñoo ca mer, ibaadu yi fi mu nekk ni dañoo mer ba futtu. Mbiri kuy légaliser am yëfi góor jigéen ci réewum Sénégal la ñuy bañ ku leen ko wax. Ci Observateur, Moustapha Cissé Lo wax na ca, ndax nee na bu xel mës a xalaat ñu indi ci Assemblée nationale loi boo xam ne dafay daganal góor jigéen ci réew bu Sénégal, ñoom député yi ñu di ko woote. Moo woote leen, moo woo leen kon ci journal bii di waay Sport, ñu xooli li am tey max diggante Paris Saint-Germain ak Barcelone bu Lionel Messi. Yéene kaay bi da Sport xëy ci dellu soit xëyee ñaar ñoo xamante ne ji ñu fës lañu, Lionel Messi ak ki nga xam ne moo di Zlatan Ibrahimovic. Journal bi da Sport dañu xamal ne tey ji ñaari star ñoo fas yéenee daje, ñu daje ji ci beneen yéene kaay bu yëngu ci wàllu tàggat yaram, mi ngi nii tous les sports la. Journal bi dafa xëy ak ñun ci attaque bu équipe nationale bu Sénégal, maanaam dugalkat yi. Yéene kaay bi defub taxaw seetlu, jàppale na Papiss Cissé nga ca, Papis Demba Ba ma nga ci ak ki nga xam ne moom moo di Moussa Sow. Le journal bi laaj moo di ñett ñi faaw am ku ci tooko. Lii tax yéene kaay bi di laaj mooy ana kan lañu ci war a sacrifier. Laaj naa leen ko, jërë ngeen jëf.